Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum yéen ñi seetaan Daaray Kamil TV, di am mbégte ak contentement di leen dalal fii seen émission xarañteefu ndaw ñi. Tey nag mu nekk beneen facette, ñu wàcc ci terrain bi seet si ki nga xam ne mooy Serigne Moustapha Niass di mouleur. Ñu bàyyi ko mu présenté ñu machine yi, benn bu ne lan mooy njariñam.
Waaw, xam nga ñun moom ñoo nekk fii di liggéey ci dëkk bi. Wax dëgg Yàlla, machine moom am na luñ suñu borom may quoi. Mënuñu laa limbal yi ñuy liggéey yëpp sax nag. Wax dëgg Yàlla, li ci ëpp yow yaay ñëw rek wax façon machine bi nga bëgg ñu defaral la ko. Am na yoo xam duñ ko mën a expliquer. Yi fi nekk nii nag lañ leen bëgg a présenter pour l'instant rek, parce que yu ci bari livré nañ ko ba mu dem. Yii nii machine kii la, bi moulin à mil la, bi batteuse à mil, maanaam bi day soq quoi. Bu dee ñiy génn ci àll bi, ñoom yii la ñuy soxla, parce que booy soq dugub ji doo ko wis. Da ngay indi lu mat 2 tonnes rek, soq ko ba pare nga esteke ko fële. Saa booy utiliser rek nga jël li nga soxla dem sebeti indi fii ci moulin bi mu wal ko waaw. Bu dee fii ci dëkk bi nag am na yeneen façon yoo xam da ngay wis léegi, mais yooyu moom da nga koy utiliser ci saase, parce que tooyal bi moo tax quoi, tooyal bi nga koy tooyal moo tax bii nii soq la, bii wal la waaw, moulin.
Bi yaa da nga koy mën nga ko soq sans pour autant nga tooyal ko.
Waaw, noonu nga koy soqe sans autant nga koy
Nga tooyal. Waaw, baax na ko, ñu dem si yeneen machine.
Ko doon liggéey loo, mais li ci ëpp sax ñun avant ñu koy livrer rek, ñun li dañ koy lonk suñu oto di ci livrer ay machine. Xam naa yaakaar naa danañ ci wut sax ñun, parce que beneen idée la bu ñu jox, kenn moo ko capturé ci internet bi, envoyé ñu ko, ñu liggéey ko. Li ci ëpp nag gars yi dañuy capturer seeni machine yu mën a doon, boo ñu ko wanee moom mën nañ ci am solution quoi. Am na luñ ci suñu borom may.
Maanaam daal amu leen limite ne ci lii ngeen di liggéey ak ci lii ngeen di liggéey.
Dañuy fabriquer toutes les machines.
Les machines.
Machine waaw.
Ñu jàll si beneen.
Bii torréfacteur la pour café quoi, machine u café lay saaf bii, mais dafa nekk new modèle yi la quoi, parce que am na yeneen yoo xam moom lañ njëkk daan liggéey. Yooyu mooy nekk kii moo nekk ancien modèle yi nga xamante ni da ngay jël café gi noonu rek sotti ko ci mu saafal la ko sans oto ak yooyu. Bu dee bii nag boo day am convoyeur, boo sottee café gi, au lieu que mu koy saaf, moom moo koy trier, xeer ak bant yi da koy dindi, wàcceel la ko fii ci sortie bi, am na fu mu koy wàccee. Léegi bu ko saafee ba mu ñor, en même temps xob yi lii nii aspirateur la tudd, moom mooy aspirer xob yi ànd ak café gi yu ñuul yooyu. Bu ko saafee pare, au lieu que mu wàcce ko fii di ko seral buy sedd, day récupérer waale xob yi di la ko wàccel fële, di la ko wàccel fële waaw.
Su ma déggee daal bu baax, yow da ngay ñëw rek sotti café gi rek.
Moo la koy liggéey, loolu café da koy dindi.
Macha Allah.
Pare café naturel la la ciy bàyyil. Xam bu njëkk ñu daan jël di ko sebeti di tànn ak yooyu, ñu xam ne loolu mën naa ñàkk, moo tax ñu fexe ba liggéey boo xam te nii boo sottee café gi, même café yu xuur yi sax da koy dindi waaw, lépp da koy dindi waaw.
Macha Allah, loolu moom xam naa sama mbokku jaaykatu café dina leen arrangé bu baax a baax a baax. Mu nekk machine boo xam ne doom ma leen di fàttali nag doomu Sénégal moo ko defar, doomu Touba waaw. Ñu jàll si.
Waaw, comme li ma la waxoon ci soqe yii yëpp ay soq lañ, mais bii dafa nekk bi gën a rëy moom, grand modèle. Grand modèle bii fi mu toll nii ay 4 tonnes yooyu lay soq par jour, parce que ki ko moom industriel bu mag la yor, pour céréale lay liggéey. Céréale xam moom dem na ba capacité am àgg foofu, mu ñëw wax ñu ñu liggéey ko boo xam da ciy soq 4 tonnes par jour waaw. Loolu moo tax may la machine yi amul limite, kenn ku nekk yaay ñëw rek wax li nga bëgg, ñu topp toll.
Ko daal boo ñëwee wax sa xalaat ak li nga bëgg rek, ngeen liggéeyal ko noonu.
Waaw. Yi ay moulin la, mais dafa am yoo xamante ni day jël courant, am na yoo xam pour village yi amul courant, am na yoo xam gasoil lay jël, daa am électrique, am diesel waaw. Bu dee yi nga xam moom la ñu yóbbu ci village yi, yooyu moom diesel, moteuru diesel lañ ciy teg, diesel lañ ciy teg. Bu fekkee nag village bu am courant wala ci biir dëkk bi, wala ku bëgg a commander pour defar sa industriel, boo ñëwee maam loo bëgg rek boo ñu expliquer, ñun am nañ ci fuñ lay yoon wuñ lay teg boo xam boo ci jaaree di nga am li nga bëgg incha Allah.
Macha Allah, yéen a ko déggandoo, mu nekk liggéey boo xam ne bu am solo la.
Ku ñëw rek mën ngaa liggéey. Fi bu amee courant da ngay liggéey, su amul courant da ngay liggéey, ça dépend. Waaw, machine yi moom mooy tourneur yi quoi, tourneur. Waaw, machine yi tourneur la tudd. Pièces yi ñuy soxla yëpp pour machine yi, suñ defaree forme ba pare, mécanique bi ci biir, les arbo yi ak collier ak yooyu yëpp, Machine yi lañ koy liggéeyee, tourneur yi mënut a ñàkk quoi. Même koo amul tamit, soo liggéeyee machine ba pare, di nga dem xooli ku ko am, nga fay ko mu liggéeyal la li jëm ci côté arbre, ay poly, yeneen ak yeneen. Yooyu yëpp machine yi moom ñun ñoo koy defar.
Maam su ma déggee daal, maam machine bi fi muy commencé, fi ñu koy commencé def ba fi muy paree, amul pièces yu si bëri. Maam li jëm si machine beeg yéen yëpp, yéen a koy defal seen bopp.
Moom Yàlla dimbali nañu ba lépp moom ñun ñoo koy defar suñu bopp.
Ñu koy defal seen bopp, ah, du am dara luy dem di génn place bi di ñëwaat.
Non, non, non.
Macha Allah.
Lépp ñun ñoo koy defar. Comme yee la rek, bi fraise la, fraise la. Dafa am pièce yoo xam te ni moom mii rek moo ko mën a liggéey. Am na pièce yoo xam tourneur bee moo ko mën a liggéey. Kii moom perceuse la, dañuy bënn rek. Au lieu que ngay nekk di bënn ak loxo nii, da ngay taal rek wàcce mu bënn la. Waaw, bañ lu mu rëy rëy, boo tegee rek boo wàcce mu percé ko, perceuse. Waaw, yëpp moo ñu jàppale ci suñu liggéey daal, matériel yi. Waaw, boo ko amul moom sa liggéey ni mu war a te day sooxe daal. Boo ko amul day sooxe sa liggéey.
Waaw, matériel moom mooy accompagner liggéey bi moom. Waaw, matériel bu baax.
Munoo di liggéey naa dama koy weer ci naaj bi di xaar muy wow. Dañ la liggéeyal benn séchoir boo xam boo liggéeyal léegi, boo ko woofee même pas 40 minutes mu wowal lépp, nga emballé ko. Waaw, nga emballé ko dem jaay. Mais bu fekkente ne da ngay kii nag utiliser di weer ci naaj bi di xaar muy wow, su boobaa doo mën a xëy di liggéey quantité bi nga soxla quoi. Te bu dee entreprise day xëy liggéey une tonne wala 2 tonnes wala 500 kilos, loolu mooy tax entreprise mën a avancer. Waaw, parce que naaj yi yenn saa yi am boo ci àggee naaj yi du génn. Fi nag da ngay am sa machine boo xam moom dañ koy liggéey mu am vapeur boo xam te ni soo defaree sa cere ba pare wala araw, soo dugalee da ngay taal rek mu wowal ko.
Macha Allah, boobu tamit am na solo trop. Ce soit maam ñi nga xam dañuy liggéey si entreprise yi di liggéey ak quantité yu mag yi nii, au lieu que nga defal li nga def pare toog di ko weer di xaar muy wow, nga dugal ko si fii nii, même pas 30 minutes, 40 minutes mu wowal ko ba mu wow, nga kii nga def say sachet dem jaay. Mu nekk tamit kii bu am solo trop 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 trop. Ba tey di leen fàttali ne doomu Sénégal, doomu Touba moom moo ko defar.
Waaw, asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax a baax, di leen remercier tamit ci métier mi nag. Moom métier mu xaw a compliqué la. Pour nga xam ko, il faut nga def ci lu mat ay daanaka bu fekkente ne da ngaa nekk jàmbaar jàmbaar dëgg-dëgg, di nga ci def lu mat 5 ans doog di ci mën am expérience. Bu fekkente ne da ngaa jàmbaare, di nga ci def lu mat 5 ans doog di ci mën am expérience. Parce que machine boobu ma doon expliquer léegi, tourneur bi, daanaka boo xoolee Sénégal dafa manqué ñoo ko fi mën a dawal, parce que léegi xale yi jàngatuñ ko. Waaw, man sax boo xoolee école daanaka jànguma ci lu am solo. Alxuraan laa jàng, école dama ci taqale nii rek, taxul ma aay ci sax nag. Métier mi ñun pratique lañ ko jàngee, li ci des ñun ñooy def suñuy gëstu. Daanaka suñu njàng li ci ëpp ci internet bi lañ ko àggalee, di xool surtout indien yi li ñuy liggéey, di xool di xool. En général suñ moom dimbali nañu ba lépp loo xam te ni xool nañ ko rek danañ ci am solution. Li ëpp daal foofu lañ mottalee, ak it yeneen yi nga xam te ni dañuy dikkal ci suñu xel ñu koy liggéey muy jaar yoon. Waaw, mais daal jànguñu ko ci école, jànguñu ko fenn, dañ ko pratiquer ba suñ borom defal ñu ci xewal. Nga ne ñu ne ku jàngul tubaab rek existé woo, loolu du yoon, parce que alxuraan dafa baax, français tamit dafa baax. Am na ñu ne sax ñun bu dee ñun jullit yi alxuraan moo ñu gën a xam nga. Mais man ngaa bañ a jàng, mais ñun comme ñun suñ position bi ñu taxawee, am na ñoom dañuy jàng ba yor seen lijaasa yu bari, bu ñëwee fii ci ñun ñoo leen di wax li ñuy def. Dèjà kon kenn ku ne yaa ngi sa xam-xam, jàng nga ba defe ne yow yaa kii, mais boo ñëwee fii ci ñun da ngay toog, ñun ñoo lay wax li ngay def. Am na benn machine bu ñu doon liggéey, dañu déplacé wu dem ba polytechnique fële université. Bi ma demee ba ci directeur bi, bi ñu toogee di wax, man bi ma laajee, bi ma commencé développer, moom ci boppam Borom expérience la, am na xam-xam, mais dama xamal carrément ne ma yow duñ la mën a incliner, da ngay dem nga tàmbali. Soo tàmbalee rek di boo amee dara loola jaaxal nga wooñu. Ci laa ko expliqué ne ko ñun moom buñ xasee jóge fii mën nañ laa bañ a waat ci cadre boobu, parce que buñ tàmbalee rek fi ñu tàmbalee moo ñuy wax fa ñuy fee. Day am ñoo xam ñoom ñoo koy kii ñëwaat ci ñun pour ñu liggéeyal leen. Am na ñoo xam ay entrepreneur sax la ñuy doon, mais dañuy gagné ay marché. Léegi buñ ñëwee ci ñun ñu liggéeyaat leen, après ñoom ñu livré. Bari na ay maires yoo xamante ni dañuy am marché pour moulin à mil yi ñuy yóbbu ci village yi. Village yi dañ koy jël, suñ ñëwee ñun ñu liggéeyaatal leen ko, après livrer leen, ñoom ñu di livré waat. Bañ a xool xaalis, xool xam-xam. Gaa weccet mënta ñàkk, mais nañ wut xam-xam moo gën ci ñoom. Waaw, xam-xam bi daal mooy li gën a am importance ci xale. Xanaa ngeen gën a góorgóorlu, parce que yéen li ngeen def nii am na solo, parce que su ngeen fi ñëwutoon lii ngeen xam ci ñun du ngeen ko xam. Te leer na mais dem ngeen feneen feneen yeneen béréb yoo xam sax ñooñu gën a xam naa ëpp lu ñuy def. Moo tax yéen maam lu ngeen yokk seen loxo rek doyut, parce que li ngeen def am na solo vraiment. Fekk lu nëbbu ngeen feeñal ko tamit lu baax, loolu dara ëpp ko solo, parce que di ngeen fexe ba ay doomu aadama di ci jariñu, te loola ndimbalu suñu borom la ci yéen ak ka ngeen ki xamutoon fi mu jëm ngeen ne ko jëmal fii. Vraiment loolu lu am solo la. Seen liggéey rafet na trop, wax dëgg Yàlla. Waa Touba gépp ñi ngi rafetlu seen liggéey, te di leen ñaanal ngeen dem ba yokk bu baax a baax a baax. Li ngeen def it ngeen gën a am possibilité pour di ko def. Waaw, kàddu yu mujj yi mooy di sant rek ñëpp rek ñi ci place bi ñu may liggéeyandoo ñëpp, maa ngi leen di sant di leen encourager pour ñu gën a góorgóorlu, xam ne lu baax daal moom yombul, ku ko bëgg foog nga sonn. Waaw, loolu laay wax. Yéen tamit sant nañ leen bu baax a baax.
Comme ni ngeen ko jotee gisee rek, tey nag xarañteefu ndaw ñi dafa changé beneen xar kanam, wàcc ci terrain bi, fekk nit ñi, jeunes yi, jeunesse bi ci seeni barabu liggéeyukaay, wane li ñuy def, ndax foofu la gën a mouvementé daal. Te gi ñu daloon nañ tey nag di sëñ Moustapha, te yaakaar naa lépp lu ngeen waroon xam si moom xam ngeen ko. Ñuy fàttali rek ne dëkk bi am na ay ndaw yu am jom, ay ndaw yoo xam ne am nañ xel, am xam-xam, mën a créer dara. Ndaxte lépp loo xam ne tey jii ñoo ngi ko daan jéggaani, loo xam ne ëllëg ci biti nga ko daan dégg, tey jii am na fi, am na fi bel et bien. Te ay jeunes yu dëkk, ay sénégalais ñoo ko créé. Te comme ni mu ko waxee, li si ëpp solo sax, li ma gën a neex si waxtaan bi mooy moom nee na école Soboci si daara ji la jógee. Bi mu jógee si daara ji rek jubal ci métier mi carrément, def ci à peu près 15 ans. Mu nekk loo xam ne tey ji réalité la boo xam ne dafa heurté jeunesse sénégalaise, ndaxte ba ngay xool jeunesse yoo xam ne dañuy nekk si dara, Yàlla dimbaliwu leen ñu jaar si école bi, mais jóge si daara ji nekk si dara ba am ci xam-xam bi lool, mais duñ leen reconnaître, wala boo leen wax ñu laaj ay diplôme yoo xam ne daanaka signifié wul dara. Nañ ko defee comme ni ko suñu mbokk yi defee, boo ñëwee ñu laaj la lan nga mën, wala bala ñu lay laaj lan nga am. Waaw, nit ki daal dañ laa war a laaj lan nga mën, lan nga xam, lan moo ne sa xel mi, au lieu que ñooy laaj kan nga àndal wala kan moo la indi, ndaxte bras long bi dafa bëri si dëkk bi trop, te loolu moo ngi yàqal jeunesse bu bëri. Waaw, tey nag loolu la woon, ñu bàyyi xel émission xarañteefu ndaw ñi, di leen jox dig daje ba beneen émission.